Sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que yéen a ngi ci jàmm, alhamdulilah. Maam, li ma bëggoon wax mooy dëkk boo leen mën di jëm te war a escale Amsterdam, bu seen fukki xel ak juróom xalaat di fa jéem a demander asile. Soo leen ko defee tamit, ci seen prison yooyu lañ leen di dugal, indiwaat leen Sénégal. Même boo yorul document, képp ku fa war a jaar wala ku fa war a escale, ñoom xam nañ ñaata personne ñoo nekk ci vol sàngam biy jóge dëkk sàngam, parce que vol yi, information boobu dañ koy jox immigration bi. Donc même boo yorul document sax, xam nañ leen, xam nañ sa passeport, xam fa ban dëkk nga dëkk. Dañ lay téye ci seen prison yi, dem utal la sauf-conduit. Même bu consul bi nangu joxe sauf-conduit sax, ñoom daañu la indi. Donc seen fukki xel ak juróom-ñaar bu mu xalaat naan Amsterdam dama fay jéem a demander asile wala affaire yooyu, continuer leen dem ci dëkk yi nga xamante ni moo leen tax a jóg. Sinon bu ngeen ko deful, da ngeen yàqal seen bopp ba pare yàqal nit yi. Léegi nag, yéen ñi nga xamante ni feene ay Brésil ak ay nangam nangam dafa leen intéressé ak seen dëkk bi ngeen daan dem pour dem ca pour jàll, ku mu intéressé, message ma, ma am ku ma la booleel koo xamante ne Sénégal la nekk, ngeen waxtaan ci ba déggoo ci. Mi ngi koy def te mi ngi antu, parce que man comme nekkuma Sénégal te yooyu mbirum xaalis la, booy sekk ak nit xaalis, da nga koy sekk ak koo mën a teg bët. Comme xam ngeen. Ok, jaa ngeen jëf.